Mbokk internet Sénégal 7, ñu ngi leen di nuyu saa su nekk rek, ñuy ànd ak yéen ak mbégte, contentement bu xamante ni am na commencement waaye amul fu mu yem. Chaque jour rek nee naa la nii la ñuy àndee ak Jaljali, émission Jaljali. Nee naa la du ma ci wéet benn yoon, dama ciy ànd ak sama yaay Rama, docteur Jeeg ji. Nee naa la seen conscience matrimoniale miin ngeen ko, muy seen xarit. Saa su nekk rek nee naa la moom laay ànd ak moom ci émission bi. Du nuyu nag képp koo xamante ni rek yaa ngi ñuy seetaan di ñu bàyyi xel. Ma lay wax ni rek ñëwati nañ ci émission Jaljali, waaye nag buñ fi ñëwee rek lu leen bëggal ak lu leen yee ci la ñuy dox saa su nekk rek di ko sàkku. Tey nag ma ànd ak sama yaay, mu daal di def nag naan nee naa la xartumam bu ne mu tubarkal la, ndax nee naa ko sa Yàllaa ko baaxal. Sama yaay lu mu def rek day saf àdduna, day neex Sénégal. Waaye nag nee naa la boo leen gisee tey Daba Ceene ci vax bi, xam ne ni Ndey Faatu Ngoma fi jaar, sama rakk ji njotama ci kees ngañ mi ci caajaay Duudu Baddo maar ak Duudu Isa Jeey ngañ jaar mi ci ndàngaan Yaasin mi ci am gaal. Nee naa la teyër xale ciseau bi dagg bi fi mu nekk yaa ko mën, tubarkalla, yaa ma génne nii ci anango bu ne mu tubarkalla. Ma lay ñaanal Yàlla na solo xewér. Rama sama yaay, nuyu naa la.
Fay naa la, Daba Ceena.
Waaw.
Tubarfakàlla, nuyu naa la, fay naa la.
Sama yaay, sama yaay, sa musóor tey lan la?
Musóoru mag.
Musóor yi nga daan def yëpp a jongoma, mais bu tey bii dafa rawati, dafa joggati.
Pourtant yi fi mag rek la de. Xam nga comme man mag laa. Mag day def fi mag. Looloo tax ma def bëgg kon kontaan nga.
Waa gars yi kontaan naa, dañ may laaj li nga sol lan la. Ma naan leen lii xartumu naar la, xam naa duñ ma gëm, waxal ko seen bopp.
Xartum dong la nag, tarkal la. Xam nga mag ñun mag ñi dañu yore tàngat.
Tim.
Waaw, moo tax ñuy def xartum.
Daat koy booleeg li ciy xeeñ, xaw ma dangaa suuru, xaw ma lan la.
Lépp ci mag gi la. Lépp ci mag gi la. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara.
Maa ngi lay
di la jox sa wàccuwaay. Waaye di nuyu mbokk internet Sénégal 7, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay. Ni nga ko waxee sànq, Ramatulaay docteur Dieg gi, seen conseillère matrimoniale. Tubaar fakàlla, macha Allah, ñu ñëw rek di def émission yu neex yu am solo. Bëgg ngeen koy suivre bu baax a baax a baax a baax a baax. Chaque jour bu ñu fi ñëwee ak li nga xamante ni si moom la ñu fiy teg. Marqué suñu empreinte rek daal di dem bu beneen yoon ñu ñëwaat. Mu gën a neex.
Maa la ko wax ndax sama yaay maa la ko wax, sama yaay Rama docteur Jeeg ji dañuy émission bu at bu bees, émission yu bees tàq, thème yu bees tàq, tubarkàlla.
di waxtaane yu am solo, macha Allah.
Ndax xam ngeen Rama kenn dootu ko présenté ci réew mi ak réseaux sociaux yi. Lu neex rek la leen di indil. Nee naa la baat bu mu wax xale jël ko di ko TikTok. Waaye nag nee na moom at mu bees ak émission yu bees. Keroog dafa duggoon ci plaisir. Man am na ñu ma woo ni ma émission bi doyaluñ ci.
Dëgg la.
Ndax da ngeen a wokku xolu jeeg ju bari, waaye da ngeen a wokk xolu góor ñu bari. Ndax émission bi dafa am solo. Ba pare émission bi macha Allah tarkal la, ñëpp ci gis seen bopp. Ma ni leen xam naa ne sama yaay bu ñëwee bu ma ko waxee rek day delloo buum ca mboy mboy ga. Waaye yaay tey da nga di ma da nga ciy laal ci plaisir, waaye nag da ngay dugg ci jeeg ji nga xam ne dañoo am fit.
Dëgg la.
Mooy jeeg ji nga xam ne ay fitu kese lañ.
Dëgg la.
Rama, lu tax léegi jeeg yi am fit?
Waaw, dafa bari, bari na ci. Jeeg bu am fit te bari doole de moom laa ca gën a ragal.
Jeeg bu am
fit te bari doole.
Kooku de day dóore moom.
Agressif.
Waaw. Ba pare njëkk la police.
Boo nee ñoxor jaay mu song la.
Maa la wax loolu.
Yëkkati la ba biir weex teg ci suuf.
Maa la wax loolu.
Te naan fii sama territoire la, comme ni ko kii di waxee.
Fii maa ko moom, fii sama territoire, mama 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 kii.
Mama mama kii.
Mama chérie.
Waaw, mama chérie. Maa ngi koy nuyu bu baax moom it, macha Allah, muy def lu neex.
Macha Allah.
Lu am solo.
Waaw.
Waaye dañuy waxtaan ci am fit. Macha Allah. Jeeg bu ci am fit. Gis jeeg bu amul fit, bu ñàkk fit. Te toog say riigu.
Wallaay ak a leer.
Gis nga dama koy wax, dama ne des fois am na foo xamante ni si fit baax na fa, waaye am na fu fit bon. Lépp dinañ ko décortiquer ci kàttanu Yàlla ak baaxam.
Incha Allahu rabbi.
Nañu jël seeni bi ak seeni fay te déglu.
Maa la wax loolu ndaxte Mor Thiam mi nga xam ne tubaarkàlla nee naa la waxkat la. Dafa wax lu am solo. Dana jeeg bu am fitu gaynde ba dooma defal dara, man ma am sama fitu muuma ba duma la waxal dara.
Sama xelum muuma.
Ba duma la waxal dara.
Boo amee fitu Fitu gaynde ba dooma defal dara.
gaynde.
Man ma am xelum muuma ba duma la waxal dara.
Ba pare ba pare.
Boo xewlee, ñëpp di wax, man ma ne pat.
Bala ma teg samay xeer di ko togg ni ñoragul.
Waaw.
Waaw.
Baa ma ŋaawu.
Jeeg bu am fit noonu lañ koy def.
Waa, am na ci njëkke yoo xam ne wala goro yoo xam ne dañuy ŋaawu. Ndax jeeg ba dafa sëy si ci biir kër gi, tàngal suuf ba mu tàng mu teg leen ci.
Dëgg la.
Gis nga Daba. Chaque jour dañuy waxtaan ci njëkke ak goro. Njëkke ak goro ñi nga xam ne dañoo sonal seen jabari càmmiñ. Ak goro yi sonal seen jabari doom. Waaye am na jeeg joo xam ne ñoom ñoo saaf suuf ba mu tàng ñu teg ci seen goro.
Aka leer ba
Saaf suuf ba mu tàng teg ci seen njëkke waa surga yi moom kon dinañ mat a waxal.
Ba pare di boole boole guddi.
Merci.
Dafa am.
Te boole guddi, Yàlla bu mu doon sa seytaane. Yàlla bu mu xam ne yow becco bu gàtt nga bëgg bu weex bu ñu firi rek ci suuf.
Wala nga yor plaisir am yow ku jigéen ki.
Waaw kay, merci. Daal di def ñaari fer feri rouge.
Dëgg la.
Def soutien bu rouge. Def teqal ma tarkal la. Yëf yee xeeñ lal ba dalli. Nga mën lal ba tubaar fakkaal la, masha Allah.
Boole kook am fit.
Waa, boole kook am fit di boole boole guddi. Sa jëkkër danaa la tëddal, bu ma xëyee rek le ko. Bu xëyee du nuyu yaay, du nuyu papa, du nuyu rakk, du nuyu mag. Surga yi moom kenn waxaale wu leen.
Waaw. Ba pare Ba pare jeeg boobu bu xëy amee ca kër ga.
Kooku jeeg bu am fit a koy def.
Gis naa léegi ñu fettal seen bopp seenu taasu naan aw ma fi mbokk, aw ma fi xarit, li ma yoroo ma fi téye.
Merci beaucoup.
Waaw, jeeg bu am fi tey wax loolu, Rama.
Waaye dañ ne bu njëkkee goromul gërë goro gërëmul ko
gërëm fi miste nga akaleer.
Ngërëm ca reerukaay ba lay jóge, ngërëm neex. Jeeg bu bëgg a sëy bu ne, dama ko wax fii ci suñu benn émission. Am kilifa gu ma woo ni ma li nga waxee dëgg. Ndax dama ne la damaa sopp jeeg bu am ñaari jëkkër. Ñu ne ñaari jëkkër bi lan la? Ma ne leen
Sa jëkkër ji ngay sëyal.
Jëkkër ji ngay sëyal. Ki la takk ci farata Yàlla sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ak ña ko Yàlla booleel. Moom it mu sëy ak yow, sëy ak ña la Yàlla booleel. Moo tax ma ne jigéen ñaari jëkkër. Doo yem ci sa jëkkër kese. Waaye jigéen joo xamante ni si da nga ni sama jëkkër kese képp dong.
Kese.
Te bu ma waxee lu ma war ta wax ci digg nit ñi ma faj ko. Teg ko ci àndam, bu ma duggee faj ko.
Dëgg la.
Bari na jeeg joo xamante ni si xoolal bu seen jëkkër ne awit ñu ni ko awit, ndax xam nañ ni tarkal la. Li ma wax keroog dañoo dafa yor plaisir am. Waaye du noonu de.
Déedéet.
Yor sa plaisir u jëkkër warta tax nga amu fit.
Déedéet.
Yor sa plaisir u jëkkër warta tax bu sa jëkkër taxawee góor kàddu. Kàddoom la am.
Góor kàddoom la am.
Bu taxawee ci digg pénc mi wax la lu mu la warta wax, ne ko jàkk, mu ni la jàkk, nga daal di dënglu.
Akaleer.
Lok ko fii ci sa dégëj, boo duggee ci sa biir néeg di nga ko réglé.
En douce te kenn du yëg.
Waaw. Gis nga aw fit. Jigéen ju ko am.
Jigu ko.
Jigu ko. Jigéen ju am fit bu ne ni dama koy wan sama jëkkër ba mu jeex, dama koy wan sama goro ba mu jeex, dama koy wan sama njëkke ba mu jeex. Wallaahi jigéen dina ñëw tegu ci sa kaw, am yar, am teggin, di dox ndànk,
Ami di wax ndànk.
Fa nga yegg sa jëkkër fu ko raw
mu di ko fa yegg te boolewul dara ki wax.
Te boolewul dara ki wax ni rëmm ni pat. Waa kooku moom la mu boole lépp bariwuta.
Lool ba pare Rama dafa am Ak a leer.
Waa kooku gañewulaa. Yow danga ko yow danga yow xam nga foo doon damoo.
Maa la wax loolu.
Ci biir néeg bi. Ni bu ma duggee ci biir néeg bi dinaa ko faj, maa ko mën ci kaw lal bi. Non, foofu nga ko doon faje. Waaye kenn dafa ñëw nag lañ naan boole nga mbul ak làmbaay te kenn merul.
Rama, li nga wax rek fa laay ñëw ci say kàddu, ndax nee naa la jéeg ji léegi dañoo defe ni am fit ak durunglu ak yeb seen goro ak yeb seen njëkke ak toroxal seen jëkkër, loolooy sëy.
Dara safuma. Dara safuma.
Jeegu dara bagajuma. Njëkke wax nga ni bagajuma, goro wax nga ni bagajuma, rakku jëkkër wax nga ni bagajuma, deegu jeegu dara bagajuma, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ndax nee naa la léegi nag moo xew ci réew mi te moo ci bari.
Waaye bu boo xewlee njëkkee goro ni
Waaw, njëkkee goro ni pacc patt.
Ah.
Ndax da nga ni jeegu dara bagajuma nga. Njëkke wax man la bagajooma, goro wax man la bagajooma, rakku jëkkër wax man la bagajooma, sa jëkkër ji ci boppam wax nga ni ko man dara bagajuma. Boobu jeeg Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ndax dama la ni ki nga xamante ni nii mooy dofub kër ga, mooy jur niti kër, nit bi ci kër gi. Ndax nee naa la bu njëkkoon bu ñuy tànn jabar dañ naan la boo demee dofu kër ga na nga takk doomam. Waaye bu ñuy tànn jabar, jeeg ba am fit te durunglu fa la ñuy teg sa doom, ndax li ci yow mooy nekk ci sa doom, ndax lañ naan li biteel li ne ci biteel bi rek loolu la saañ bi di xeeñ.
Loolu la Saañ bay xeeñ.
Waaye nag jeeg ji léegi dañoo jël beneen méthode. Méthode bu ñu jël mooy rakku jëkkër bu wax ak ñoom wala yaayu jëkkër ju wax ak ñoom ñu tëkku la, ni la sama sëy bi nga bëgg a dugg di nga ci génn ci A ou B.
Kookoy jeegu Jakarta.
Waaw, saw taat ak sa taatu jëkkër, maa la ko wax.
Loolu lépp, Rama, jeeg bu am fit a koy def. Jeeg bu am fitit du lijjantik ayam. Jeeg bu am fit day daw ayam. Jeeg bu am fit, chaque jour histoire yi ci kër gi moo koy créer, Rama. Loolu fan lañ ko teg?
Teguñu ko fenn. Fenn lañ ko tegul. Te xanaa nag dañoo réere mbir ni ndaw day paase, taar day jeex, doole day jeex, waaye am kàddu it day jeex. Dañoo réere mbir loolu. Dangay ne ci kër taaru lool, doon jeegu kaani xeeñ, rafet ci biti, wexaay wex ca biir xat.
Aka leer.
Nga yaakaar ni loolu du paase. Taarub kaani xeeñ boobu, buñ ko tëmbali ci cin li, tubaar fakàlla masàllaa, mu lax.
Aka leer.
Fere ga deñ, day nooy nipp.
Wextan wa
sa wextan génn. Waa léegi yow, bu fekkente ni si bu kaani xeeñ nga, danga ne damaa jonga ma tarkal la, dara bëgg a juma. Li ma war daal dinaa ko def, ndax sama jëkkër ji maay seytaaneem, te fii laa ko fas. Njëkkee goro ni pat di la seetaan. Nga sëy ab diir. Li nga waroon a def lépp defoo ko, te la nga doon def ca biir wàññeeku.
Aka leer.
Waa léegi yow nooy def? Dangay dem di leen dabu?
Déedéet, bay wéy na mbuus.
Gis nga, bu jinax génnee, ñu ne jinax jàngee. Bu beneen génnee, dañ naan beneen a nga.
Aka leer.
Boo fa defut lu baax, keneen dikk di ko def. Boo toppaatee ci gannaawam di ko def, fekk na defit la.
Jàpp nga ci concal ko.
Dangaa topp ca gannaaw kooku, fekk yaa jiitu woon. Xam nga lu may bañ? Jiitu ci kàmb sa génn ci biti.
Dëgg la.
Gis nga, boo jiitoo, fexeel fàkk.
Wallaay dëgg la. Ku ñëw dëkk.
Maasaale yaatul. Yaatu te yaatale. Taasukat yi dañuy wax lu am solo, naan yaa yaatu ba mel ni mbaaw.
Wallaay dëgg la.
Petit mbaaw, faas mbaaw, grand mbaaw.
Lépp ci mbaaw.
Ñu ne lépp ci mbaaw. Zac mbaaw sax ci mbaaw la bokk, kon mbaaw a yaatu.
Ak a leer.
Jeeg bu ci nekk nag war ngaa am woowa taas. Jeeg bu ci nekk war ngaa am sab goroog sa njëkke, tubaar fakàlla macha Allah. Bu ñu ñëwee ci sa xew ni la pat, aka bon ci bët, waaye aka baax ci jeeg.
Wallaay dëgg la. Sa wax boobu ak am sens.
Pat dafa bon ci bët.
Waaye aka baax ci jeeg, aka leer, Rama.
Waaye jeeg boo xamante ne si da nga dara fattu la.
Wallaay dëgg la.
Yow bari nga doole, mën ngaa tooñ, am nga fit.
Aka leer.
Waaye yow bu fekkente ni si nag dangaa bari doole, am fit, mën a tooñ,
di dóor sa jëkkër ba toog ci kawam.
Waaw.
Waaw.
Dóor sa jëkkër toog ci kawam. Sa njëkke bu waxee nga kontaaba ko.
Maa la ko
wax. Goro bu waxee nga ne ko may ma sama jàmm. Gis naa ci goro boo xam, xale boo xam dafa pes gorom.
Yaa ngi dégg lii.
Pes réel goro ba tartari.
Aka leer. Muy way wu dootul fay ba ci saw caat.
Xale boo xamante ni si daa lañ set gorom fii ba fii.
Waaw. Waaw, kooku fu ñu takke doomam, Wallaahi.
Rama? Laa toog. Lañ set sa goro. Jëkkër ja ñëw dóor ko ba mu tëdd. Mu dem, mu fase ko mu dem.
Waaye bàyyi na fa trace de.
Waaye bàyyi na fa trace.
Aka leer. Ak way wu dootul fay ba ci ay sëtam.
Xoolal, benn doom la fa am, muy góor. Doom jooju na xaar jabaram.
Wallaahi. Jabaram dina Wallaahi.
Du ko lañ set, da koy jaasi. Ndax leptoo.
Faytoo.
Faytoo.
Wallaay dëgg la. Ba pare Rama, goro yi nga xam ne dañoo nekk ci biir kër yi, seeni jabar yi doom di leen négliger, dañ ko war a bàyyi. Ndax ni la sa yaay di ñaanalee mu di la dal, sa baay di la ñaanal mu di la dal, noonu la la sa goro di ñaanalee mu di la dal.
Ci bu wér.
Ay la yéwén nag mënta ñàkk.
Ci bu wér.
Waaye ku nekk ci kër di toppatoo sa goro ni nga ko war a toppatoowee, mu lay ñaanal, day dal sa doom par force.
Waaye yow.
Ndax nag goro bi ci biir kër gi moo la jural xale bu góor bi nga xamante ni moom moo lay bégal.
Déggoo ñu naan sa yëg bu ne jodd bi.
Dëgg la, bàyyi bu ne nepp bi.
Moo fi indi bu ne jodd bu surum li bi.
Dëgg la.
Nañu ma baal ci kàddu gi.
Wallaahi.
Dañu yeete. Toogewuñu fi vulgaire. Dañu yeete.
Dëgg la.
Ndax dafa am lu am ci société bi te ñu war ko dindi.
Dëgg la.
Yàllaa ñu sédde micro. Daf ñu ko sédde ñuy War a wax jàkkaarloo géej.
Aka leer, aka leer. Wallaay dëgg la.
Jéeg ju am fit ji dafa bari. Faalewu ma njëkke, faalewu ma goro. Waaye faalewu ma it sax sama jëkkër.
Ba pare Rama, li ci doy waar, fan yee paase, gis nañ fi image boo xamante ni ndaw si jabaram, jëkkëram da koo takkal wujju, mu jël aw kuuram dëbb këram ga ba mu mokk, tubaarkàlla. Mu nekkoon fi ordre du jour, képp kuy émission rek di ci émission, mu doon loo xamante ni jéeg jëpp a ko doon ñaawlu.
Jéeg ji laa wax, ñiy sëy te Yàlla tax. Ñu ngi ko doon ñaawlu.
Te kooku noonu Est-ce que xam nga ni ñaareel la woon?
Waaw.
Fekk si aawo.
Yaa ngi dégg.
Aawo ba mënu koo digérer dem. Waaye yow bu fekkee sa jëkkër takkal na la wujj, amal ngoru day ni xam ne yow da ngaa fekk si woon kooka dem, boo ko mënta muñ nga def ni kooka dem.
Yaa ngi dégg lii.
Dem, waaye toj sa kër jëkkër gépp.
Ba mu mokk. Ci jeeg bu am Ci fit la bokk, ci fit la bokk.
Ba mu mokk rumbax. Ci fit la bokk.
Bu dee moo ko moom, bu dee yaa ko moom, ak lu ci mënti xew, ci fit la bokk. Ki jël kuur dëbb kër ba mokk, boo ko joxee paaka mu rey ki tabax kër gi.
Ci fit la bokk. Ba pare déglul ma wax la, image day dem de.
Waaw.
Fi mu ne da ko def yaakaar ni jëkkër ja la yàqal, boppam la yàqal.
Akaleer ak ay doomam.
Kenn dootu ko takk te kenn dootu takk doom ja, ndax dañ naan yow da ngaa fàtte ni kii mooy jéeg bu am fit bi tojoon kër ga ca Ci internet bi.
Déedéet. Maa la ko wax. Waaw.
Da nga koo fàtte.
Moo tax ñu ne jeeg sëy na ba jaay doomam te yëgu ca dara, waaye jeegit sëy na ba lambal doomam, dara la ca yëgu.
Boo takkee te yëgu ca dara. Dara la ca yëgul. Fi mu ne lambal na ay doomam, lambal na boppam te yëgu ca dara.
Dëgg la.
Waa ana lu ko fi jar?
Ba pare Rama, ma suukar si léegi dafa bari, mag ñëpp am nañ ay suukar. Jeeg ji am fit yi ca la ñuy profité waale, ndax xam nga ne mag bu amee suukar day gaaw a xiif. Jeeg ji téye añ yi ba 4 heures ñu koy doog a yàq. Mag ma ne ca kër ga jur sa jëkkër xiif bay lox, xolam bi jeex tàkk, wow koŋ, lépp am fit a tax nga di ko def.
Mbaa nga ne dinaa ko kaani ba mu weex. Man gis naa jeeg boo xam danaan ma sama goro, ma ne ko amu ma bëggul kaani, waaye bàyyi ko, dafa seytaane rek, dootu ko defati.
Dëgg la. Wallaay.
Dinaa ko kaani ba moom bu ko tegee ci ay tuñam, tuñ yi day fet feti.
Akaleer.
Ma ne ko nga teg ko fan? Tegoo ko fenn.
Dëgg la, am fit.
Te gis nga lii boo ci continuer dañuy fantasiro. Te gi nga fantasiro googu am na yàgg na, parce que man bëgguma jeeg boo xamante ni si da ngay torturer sa goro.
Akaleer. Akaleer.
Xam nga dafa am loo wax léegi lu am solo. Dañoo réere mbir, dañoo yaakaar ni yaay doo nga lay ñaanal mu dal la wala baay. Dañ naan moo nañu dimbali, juruma def ma leen, man dama am sama ngërëmul waay jur man. Man nday damaa gërëm, baay gërëm ma, mënalu ma dara. Mënalu la dara. Ki nga xamante ni si macha Allah daa sëy ba wàcc. Goro ba sëy.
Ba jur doomam.
Waaw.
Dëgg la.
Xam nga moom dafa xare. Dafa xare ba wàcc, ndax bu fekkente ni si sëy na tubaar fakàlla macha Allah ba jur doom ju góor, patalu ko, laagalu ko, jàngal ko métier mbaa mu jàngal ko école, tarkalla ba mu ni guleet ni gëng macha Allah, yëkkati dotam ba mën a yor jabar tey, yor nday yor baay, yëkkati dotam jox la.
Dëgg la.
Waaye yaay joojo wàccul.
Ankay.
Aka wàcc.
Te liggéey ci kër baayam.
Waaw, dafa liggéey ca kër baayam moo tax mu wàcc.
Dëgg la.
Waaye yow mi mu takk, fexeel liggéey ci këram moom ba wàcc, ba lii mu dégg tey ñu naan ko ñaak nangul nga dégg ko.
Aka leer.
Waaye am na xale yoo xamante ni si sóoraale wu ñu ëllëg ci njaak nangul. Gis nga sëy dafa metti. Tey dafa yàgg.
Aka leer.
Dafa metti te dafa yàgg. Jéeg bu ci muusul, wallahi di nga yàpp sa pàllax. Jéeg bu ci muusul di nga yàq sa njaboot. Sama goro ba daf ma ko daan wax, faal gambul aramale jamba jaw kumba mbaa dana yàq ma xaar ma jéeg. Maa ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara ay faal. Daf ma daan wax 10 at, 15 at Rama, ma ne ko am ma sa Waaw, danaa ma ngeeg yàggul.
Sa njeeg jeex.
10 at, 15 at sa doom majeur, tubaar fa kàlla macha Allah, ay rëccuwuma ko. Ndax lu mu metti metti metti, tubaar fa kàlla macha Allah, nga riigu.
Wallaay dëgg la.
Daal di toog.
Wallaay.
Xam xam sim xam lépp tarkalla, bu ëllëgee boo toogee di wax dañu lay déglu.
Aka leer. Wala sa doom toog di wax, bu nee xee ñu ne ko, bu nee dama ne ñu ne kon maani la.
Waaw.
Dëgg la.
Dañu lay déglu. Kon jeeg bu ndaw ragal.
Ragal njëkke yi, ragal njëkke yi.
Dañu koy taas suñu yaakaar ni Kenn du ma yab.
Aka leer. Wallaay.
Kenn du ma këll këllee. Fekk nag ñoom boobu ñu ngi yàq seen bopp.
Sama jëkkër laa fi nekkal, lu ma neex def, lu ma neex wax, te dara du ko faj, ndax sama jëkkër xam na ma, li ma bëgg lay def, ndax fi ma ko fas xam naa ko, fi ma ko yegg xam naa ko, li ma bëgg lay def. Loolu jéeg gi moom lañ jël léegi di ko concurrencer, te yàlla nañ ci Yàlla musal.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ndax Nee naa la ki ku ñuluk sa jëkkër rek di nga yàq sa doom.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Nee naa la beneen bu ci topp mooy jeeg ji ci boppam léegi am fit dañ koy concours. Ñoom jeeg ji. Ba pare ñi ci am fit ñëpp dañoo def seen coalition.
Léegi.
Xam nga ni am fit mënta weesu sa jëkkër ni la hee dama ni toogal, nga jug taxaw ni ko tooguma ndax mënaloo ma ñaari dërëm.
Yor yat.
Yor yat.
Li de kenn mësu koo gis.
Waaw, waaye boo yoree yat bi, boo ko dóoree sa jëkkër ba pare, Aj ko ci kaw ardoise ba xam ne sa goro dina ñëw aj ko no dóor ko sa doom. Ndax nag nee naa loo def sa jëkkër rek dinañ ko def sa doom, Rama.
Ba xam ndeem doom jooju sax dana am soxna.
Dëgg la.
Jeega gi def loo xamante ni si yaakaar ni li ma wax sànq rek, yaakaar ni boppam, yaakaar ni jëkkëram la koy def wala gorom la koy def, fekk doomam la koy def.
Maa xam nga ni fan gi ñu baree nga fa tëdd ñoo xamante ni seen jabara leen yenn kuur.
Moom.
Ñu nekk dans le coma.
Bu baax. Xam nga dafa am histoire bu ma daan nettali toujours. Ndax dafa am koo xamante ni si macha Allah ku wéradi. Jeeg ba ca kër ga.
Dëgg la.
Di wujje, di sëy. Di muñ, di góorgóorlu. Ñu def ko dof. Dof lañ ko defoon.
Dëgg la.
Kee doon pëli pëng jeegu ñay. Pànk lool, agressif, bari doole comme ni ma ko waxee. Ku ne ëwit mu ni la ëwit. Waaye tarkal la ka nga xamante ni si moom la ñu defoon dof ba. Ay doomam ñëw rek baax tekki.
Maa lay wax loolu.
Ay doomam a ngi toj, ñoo ngi tabax.
Waaw. Nee naa Dof bi ci kër gee jur nit ki ci kër
di daanee conteneur. Waaw. Kee doomam yee kee jur ay fàq maana ki wayu.
Moo ko liggéey.
Ak ñoo xamante ne si seen xel dafa dem.
Wallaahi.
Mu di ko jooy. Te ku ñëwoon moo lay accueillir ci kër gi.
Wallaahi.
Moom jeeg ba. Comme fit ka. Ku ñëwoon moo lay accueillir ci kër gi. Moo fa gënoon a set, moo fa gënoon a civilisé. Waaye kële la mu doon liggéey nag te da ko doon liggéey ci suuf.
Wallaahi dëgg la.
Ñu def ko dof.
Waaw.
Jamono di dox ba kooku wéradi. Toog ca buntu kër ga. Frère am ñëw gaare otoom. Yaay ja dikk ak ëmbam. Mu jël yat dóor yaay ji. Yaay ji ni ko li tax nga def lii? Mu ne ko li tax ma mel nii moo tax ma def lii.
Déggal loolu.
Ba sa nawle bii di liggéey foo ne woon?
Wallaahi.
Ba doomam yi di taj di tab di toj di tabax di daaneli conteneur di def yu baax. am Seeni soxna ak seeni kër.
Foo ne woon? Wallaahi.
Mun naa mun ko yow nga mel ni.
Wallaahi dëgg la.
Waa jeeg boobu.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Pertul ay doomam perte.
Dégg Doy ñu ci akaleer.
Perte na ay doomam perte na.
Nee nañ lu jeeg daj ci mettitub sëy, bis dina ñëw nga damu ci.
Wallaahi.
Moo tax mettit jarta mettit lu jarta yuuxu, jarta bësantu. Ndax nee naa la ki nga xamante ni mooy jur lu metti li, bu ëllëgee mooy jur kii gaare oto wàcceel ko ay bitéeli ndox yu sedd naan ko yaay naana.
Yaa naan ko naana.
Te loolu jar naa xaar.
ak Bitéeli meew tarkal.
Wallaay dëgg la.
Naan ko dee relax. Waaw.
Kon Rama, yàlla nañ Yàlla musal ci jéeg bu am fit. Jéeg a ngi ci kër di sëy, fekk lañ set na njëkkaleem njëkkeem ba defar ko màndarga toog, njëkkal di ko xool mu koy xool. Jéeg a ngi ci biir kër di sëy, xotti na yëreb goroom kaw ba suuf defe ko chemise, sa goro toog nga toog di ko xool. Jéeg a ngi ci kër it di sëy, poñe jëkkëram ba defal ko ci baatam màndarga, jëkkër ji toog di ko xool mu toog di ko xool. Lépp ci Jeeg bu am fit te du bouger nag.
Te du bouger. Te du bouger mètre.
Boo ma wàccee du ma dem, fii laay toog.
Te ñoom ñooy mujj xola waa kër ga sax ay mujj di toxu par ndànk-ndànk.
Dëgg la.
Yàlla bu doon këru famille.
Wallaahi.
Ñooy mujj di toxu ndànk-ndànk te naan sa dafa xat.
Wallaay dëgg.
Léegi damaa xat, damaa jaboot.
Am nañu.
Dawuñu xat ba Dawuñu xataay ba de.
Wallaay. Jéeg bu am fit bi la ñuy daw.
Xam nga lu Daw jeeg bu am fit ba ca kër ga.
Akaleer.
Riigu daa ni damaa riigu riigu jógewu ma ci biir kër.
Dëgg la.
Fii laay toog.
Wallaay dëgg la. Am na jeeg joo xamante ni dañuy sëy ci kër di fa def lu ne. Capable boo xalaat ña ngi koy def ca biir kër ga. Suñ ne ki génne leen ko kër gi, mu daan ni kër gi du ma fi génn, sama yàlla na ma Yàlla, maa ngi jéggalu ci kàddu yi. Sama nangam taan wi laa fi suul. Bu jëw ma fi.
Pik ak peel.
Waaw, moo ma fi jële.
Daan ni pik ak peel.
Dëgg la.
Waaw, loolu lépp
Ba pare nag agressif gi ci ñoom dañ koy jël di ko incarné ci seeni doom. Naan seeni doom ku leen dóor fayul. Ku la matt matt ko. Ku la gajj gajj ko, Yàlla boo am say doom yi wujju peccor go ñu ragal lool. Xamuñu xeex, xamuñu xuloo. Yow jeeg bi am fit bi, yaay ñaaf, yaay ñàppet, yaay def xëtum jeeg, yaay def yoo xamante ni nii maara day mis. Yàlla nañ Yàlla musal Rama ci jeeg bu am fit.
Ni leen ko naan leen ku leen xas-xas leen ko. Ku leen wax lu ñaaw wax leen ko lu ñaaw, bu ngeen xamul lu ñaaw lu ngeen wax ngeen sosal ko.
Akaleer, loolu la ñuy def de.
Lépp ci jeeg bu am fit la de.
Akaleer.
Bu ngeen xamul li ngeen koy wax, sosal leen ko. Mbaa ngeen ñëw laaj ma. Man jeeg bu am fit bi ma wax leen li ngeen koy wax.
Dëgg la de.
Lépp ci jeeg bu am fit.
Maa la ko wax.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Yàlla nañ ci Yàlla musal. Am na Yàlla na la Yàlla soppi.
Képp ku am fit. Wàññil. Ndax lii ñu fi wax lépp yaa ko moom.
Wallaay dëgg la.
Yow jeeg bu am fit bi, bu dee yaa ngi ñuy seetaan, lii ñu fi wax yépp yaa ko moom. Yaa ngi yàq sa njaboot ëllëg. Ba ma déggee jeeg bu am fit daan ni tubaar fakkaala masha Allah, jeeg ji nga xamante ni si ñoo fi toogoon di muñ di sëy, ñoom la seen doom Tekkiwul dara. Ki nga xamante ni si nag dafa am fit di sëy boole ko ak leneen, tey jii ñoom la seeni doom tekki. Man ca laa pare ca jooja wax.
Maa la ko wax de, loolu da la ñuy wax.
Nee na ñiy sëy di muñ, nee na ñooñu seeni doom tekkiwuñu.
Dëgg la.
Ñi fi nekk nag muñuñu dara.
ñi fi muñ la Waaw.
Di defante.
Waaw.
Nee na ñooñu la seen doom tekki.
Wala ñuy wax de, waaye wallaahi ku
Waaye day ngëneel ga, xam nga fan la?
Dëgg la.
Ca kaw lal ba.
Maa la ko wax Maa la wax loolu.
ca sa borom kër. Xolam sedd ci yow.
Kese.
Bu ca doom sosoo.
Mooy nangu.
Tubaar fakàlla, masàllaa, mu baax.
Wallaay dëgg la, nee nañ nangu jël na ci ru bañ.
Merci. Moo tax ñu naan ndey ju liggéey amul, ndey ju nangu.
Mooy wallu doom kese. Nangu loo way na ko.
Nanu nangu.
Maa la wax loolu, kon nangu jël na ci ru bañ.
Te wàññi xadar bi.
Te wàññi xadar. Nee naa la jigéen bu am xadar jariñul dara.
Ja wàññi.
Booy bajantu naan damaa wex, ak di bajantu naan man kenn du ma yeb, ak di bajantu naan sama fulla laa am. Jigéen nañ ci kër di sëy, nga am fulla lool, waaye du tax nga wex.
Merci.
Jigéen nañ ci kër di sëy, diiñ lool, am personnalité, waaye du tax nga tàng, du tax nga xaañu, du tax nga dóore, du tax sa jëkkër ni laa benn nga ni ko fukk ba wër ko. Rama, léegi jeeg ji tontu duñu war na baat.
Ci seen fii la ne.
Waaw.
Dañ leen koo mooñaale.
Ak a leer.
Dañ koo judduwaale. Ba ñu juddoo, da nga gis sa doom mu doon xale bu tuuti. Boo waxee mu tontu la. Boo amee gan, bu ko ne yow ni nga ñaaw sa bopp bu rëy bi, eh may ma sama jàmm, yaa ma gën a ñaaw. Tàppoo ko, yar ko ci, tette ko ci ba mu màgg. Nga naan kii ni mu safe xorom aka saf làmmiñ, day xuloog yow de, day nangam. Fekk yow jeeg ba yaa ngi yàq sa doom. Jeeg boobu, xale boobu bu màggaalee noonu doon jigéen war a sëy, waaw, ndax dina kiy tontu ndeyam ak baayam, bu eggee day tontu jëkkëram, tontu goroom.
Wallaay.
Fekk yow yaa ko ca tette. Gis nga lépp nag ci ñun ñi la.
Wallaay dëgg la.
Chaque jour ma wax ko.
Ñun jigéen ñi.
Ñun jigéen ñi dañ cee am part de responsabilité bu nganda nganda.
Wallaay dëgg la.
Ndax bu dee da ngaa am sa doom, am fit ba bu sa doom toogee, nit woo la téléphone, nga jël téléphone bi daan ni allo, mun laa loo, waaye foo nekk nii? Maa ngi nii jëm sa kër. Nga ne ko man nekkuma sama kër, maa ngi nii Tëngéej. Loolu ci fit la bokk.
Bu baax.
Ndax doom jooju xale day capté. Am fit wu day ni nga doon yow jeeg bu ndaw, sa jëkkër ni war a génn, nga ni moo xaaral ma daw kastoor te ñëw léegi, bon bala moo ñëw dama daw fe kastoor te ñëw.
Tàggoowuma.
Ci fit la bokk.
Bu baax.
Ak fi dë fi réew mi toll. Yow macha Allah mën ngaa dem maara dem si.
Wallaay.
Léegi nit ñi am amee malaise di dee.
Bari na. Nga dugg ci oto, borom oto ba yóbbu la.
Nga merci. Wala oto fiir la.
Dëgg la.
Wala leneen ak leneen. Wala ñu këf sa saak, wala ñu te këf sa téléphone.
Lépp mën.
Fooy wax sa jëkkër ni ko foofa nga demoon ba ñu këf ko?
Wallaahi.
Lan nga koy wax?
Moo ma jaar.
Dama doon, dama ni woon naa profité daw marché asalem rek di ki jeeg ba mu fit nga. Am fit weesu même bu fekkente ni si doo ab jeeg, nga doon xale. Gën te tàggoo sax ci fit la. Ndax bakkan moo ko waru daal la yem.
Maa la ko wax de.
Fi mu naan tipp doo ko yëg. Boo tàggoowee Cees nag dem Tamba, bu la fa dara jotee,
Kooku sax problème la.
Sa problème la. Parce que yow tàggoo ma woon Tamba, Cees nga ma tàggu.
Dëgg la.
Loolu lépp ci jeeg bu am fit la.
Rama, xanaa moo ni jeeg ji am fit ji sax dañuy wodduwaale seeni jëkkër.
Bu baax.
Bu leen seen jëkkër defee dara, mën nañoo dëpp ci kaw lal bi weeru Yàlla, di sol tubéy ci am fit, di sol oo, di takk seen bopp ba mu dëgër, di woo karité te daan ni sama jëkkër ba sa loxo laal ma. Jeeg bu am fit it dina def loolu, Rama.
Kooku tem la à part. Bis bu ma jàkkaarloog jeeg gi woddu seeni jëkkër, dootuñu ko defati.
Dëgg la, mais jeeg ji ci ji koy def nag, ñu ci ëpp ay boroomi fit lañ.
Waaw, ndax yow xam nga ni góor goo xamante ni si moo lëpp doole, bu jàppee sa loxo, jigéen moom bu ñu xasee jàpp teggu jaraam, bu ñuy wañaar muy yolbatiku. Sa jëkkër bu la forcé pour sëy ak yow, ñu ne daf laa violé. Léegi loi bi tarkal la, amatoo droit forcé sa jabar pour sëy ak te jabar a ngi lay woddu. Yow góor, yow nga daan ñaanatuma Yàlla am jabar ba pare di mooy waa nga yem ci sa jabar, sa jabar woddu la ñaata weer, ñaata at. Gis naa ci koo xam ne ëmb na ba wisin. Dañ teg foofu suñu baaraam. Gis nga bu ñu tegee foofu suñu baaraam ba tem bu dikkaat ba ñu wax ci jigéen ñi woddu seen jëkkër, dootuñu ko defati.
Wallaay dëgg la, waaye boo déggee Rama, ma boros ci loolu rek. Jigéen ju am fit la. Ndax jigéen ji neex a waxal, wala jigéen ji gaaw a wàcc, wala jigéen ji nangu, Lu mu joteeg borom këram du ko fanaanoo ci kaw.
Du wëlbatiku. Sa jëkkër tàmbalee di fudd ba bët set.
Lu mu joteeg jëkk borom këram du ko fanaanoo ci kaw lalam. Lu mu joteeg borom këram, borom këram wàccee bu may ko ndox mu naan. Ba pare lu am importance, Rama, li ngay wax rek dinañ ci ñëw, li ñu war a cité bëri na. Ndax sama yaay moo daan wax naan bu seen borom kër yi wàccee di leen tànk ndox, di leen jox mu naan, bu desee ngeen naan ko.
Dafa baax.
Ndax loolu dafa baax. Ndax noonu ngay seddalee xolam muy naan ndox mi muy sedd, sa xolub doom fu mu toll day sedd.
Dafa baax. Dafa baax.
Jigéen mën ngaa sikk gépp sikk, waaye bu ko jaay sa jëkkër, bu ko jaay say goro. Ndax fit tamit cib jeeg, ah, lu ñëw ci sa kaw lay dal. Ndax nee naa la boo nee dangaa am fit, ragaloo dara, bu gaynde génnee nga dékku ko, sa kaw lay dal, da lay lekk. Boo nee damaa am fit, ragaluma dara, bu ñu sànnee dara bu ñëwee, yow mi am fit taxaw, yow lay dal. Kon fit jariñul dara. Nee naa la daw ba raw ca ngóora la bokk.
Jariñul dara. Jariñul dara.
Kon yal nañu Yàlla musal ci jeeg bu am fit.
Jariñul dara.
Nee naa la Rama, boo amee fit, ku ñëw fi la lay fekk.
Te kuy dem fi la lay bàyyi.
Kuy demit fi la lay bàyyi. Kuy xeexi àbb la. Kuy teesante ji ni la ñëwal ñu dem nga waxal ma. Kuy def loo xamante nii safaan la, yow lay jiital, ngay jaay pànk am fit ak maa mën ak damaa durunglu ak dara safuma.
Te xam nga ni jeeg bu am fit, xanaa xamoo ne am na yu bari yoo xam ne kenn du ko ci boole.
Waaw, bu jeeg ju baax ji di dem def seen yu baax, dañ naan dafa am fit de. Buñ ko yëg.
Duñ la ci boole Dañ naan yii buñ ko ci boole, dañuy dem ba foofu rek mu ñuy indil ay problème, di fa xeex ak di fa kii te mënoo ko faa bàyyi.
Dëgg la kese.
Subaana ma jeeg bu am fit.
Yàlla nañ ci Yàlla
Yow mbaa xam nga ni jeeg bu am fit moo perte.
Ak a perte perpète.
Ay waay, jeeg bu am fit moo perte.
Wallaay dëgg la.
Man xam nga fit fu ma ko bëggee? Ah, ci say arsenal.
Ak a leer. Ci say arsenal.
Moo tax sànq Waaw, moo tax sànq ma wax la lu am solo ni la bëgg naa jeeg bu am fit, waaye ci say arsenal ni la dinaa ko décortiquer. Jeeg boo xam ne tubaar fakàlla masàllaa, bu sa jëkkër dee tël aw fitam dem. Boo nee tël, sa jëkkër fitam day dem. Ndax da ngay ñëw ak jongama.
Ah waaw.
Ñëw ak xeeñ neex. Ñëw ak riitale ko, tubaar fakàlla masàllaa, def loo xamante ni si biig du des, day des ci xelam.
Ci mémoire am.
Ci mémoire am.
Maa la ko wax.
Say arsenal ak say yu baax tarkal la, xam nga ni lii nga def sa lu baax, boo ne tël daal di xuus, sa jëkkër daal di màttu piis.
Waaw.
Sa jëkkër fitam dem.
Fit baax na foofu, jeeg bu am fit baax na foofu.
Foofu fit baax na fa. Jeeg bu am fit mooy boole sërëki fer. Waaw.
Ak a leer.
Def sër bu gàtt, njatang gu gàpp. Dama la nga fit ko mu oyof.
Waaw, ba pare pel. Waaw.
Ba pare pel mooy njatang.
Njatang.
Fii lay yem.
Waaw.
Ba pare yem fii.
Waaw.
Ba pare pel.
Waaw.
Nga boole ko ñeenti feri cristal yu dijj tarkal la. Jeeg bu am fit moo naan sa jëkkër jàppal ma temps. Mu Waaw, dalay jàppal temps, nga jàppandu ci coiffeuse bi.
Jeeg bu am fit.
Tarkal la masala di ko lëmbalal. Kooku jeeg bu am fit la.
Dëgg la. Fit woowoo baax.
Jeeg bu am fit léeg-léeg moo naan déret mat la am ni ko bëcc ci suuf, daani ko tey fii la ñuy fanaan ci suuf. Mu xool la, nga xool ko, nga ne ko ay doon keer.
Waaw.
Tey fii la ñuy tëdd.
Ak a leer.
Fit woowu neex na ma.
Wala mu xool la, nga xool ko, nga ni ko all the time.
Waaw.
Foofu fit baax na fa.
Jeeg bu am fit mooy xëy jëkkëram tubaar fakkaala masala di sangu.
Waaw.
Booy sangu, boo jëlee njàmpali xëbal, boo nee nii daal di bomb ba daj sa ci si nga naan nii, sa xel ni caw, day mel ni flashback, yëf ya daal di dem foofu. Bëgg naa ko.
Waaw Rama, lu tax ngay sangu ñëw ba ci say cusu ween sa xel dem?
Waaw, parce que foofu da nga koo war di téye saa su ne. Góor góor.
Waaw.
Yàccaaral yoru ko.
Déedéet.
Yambar yoru ko.
Maa la ko wax.
Yàjj ni mburu mu ñu xoj ci ndox poñse yoru ko. Ab jeeg day marqué empreinte am ci biirum néegam. Dama ko wax keroog ni la bul ma yëngal, ndax man yooyu bu ma ciy wax damay dem samay jàjj di yëngu, samay may am ay chair de poule.
Waaw.
Parce que dama koo bëgg. Yàllaa ma ko sédde, ma bëgg ko.
Dëgg la.
Barke alxuraan.
Yàlla sédd na la lu baax.
Waa, looloo tax bu ma ciy wax damay kontaan.
Waaw.
Bu ma ciy wax wala sama baat bi dafa dee woon, waaye mi ngi commencé di ubbeeku. Ndax xam nga lu tax?
Sa point fort la.
Sama yëfa.
Waaw.
Day sama yëf.
Dëgg la.
Dama koo bëgg.
Waaw. Ci jaamu Yàlla la bokk.
Jeeg buy curub curubi.
Waaw.
Aka ñurum ñurumi.
Bari pax.
Bari pax.
Boo duggee ci pax mi tey, bu subaa nga supp jalañ dugg ci beneen pax.
Bëgg naa góor goo xamante ni si bu ne xinit ci néegam day mel ni arbre de Noël bi day ñëw fekk tarkal la cab ya.
Wallaay.
Nga tudde ko armoomin. Bu ne tëll fitam daal di dem, mu xam ne kii am na tey jëlu mu préparé.
Waaw, nga ni sama jéeg bii tey am na fitu néeg, kii ku am fit la ci néeg. Waaw. Ne fit woowu sopp nañ ko, waaye fit wi nga xam ne dangay darale.
Waaw.
Maasale, bàyyi woo góor bu góor, bàyyi woo góor bu jigéen.
Di xuloo, di xeex.
bàyyi woo Njëkke, bàyyi woo bàjjanu jëkkër, bàyyi woo rakk yaayi jëkkër. Jeeg Déedéet.
Bàyyi woo xarit ba sax. Am na ñoo xam sa xaritu jëkkër sax dañ lay teg ci
Aka leer, fit woowu moom kenn waxu ko, waaye nee naa la fit wii Rama wax.
Ah.
Man j'aime.
J'aime.
Ndax nee naa la ay jël ay mat laa di ko naan rëcc ëtt.
Waaw.
Ci ëttub néeg.
Waaw.
Naan la tey fii la.
Waaw.
Ak naan la jàppal ma temps. Ak naan la boo la xoolee nga xool ko nga ne ko ba old time.
Waaw.
War Waly Seck.
Léeg-léeg Léeg-léeg nga def kii, nga def soirée sénégalaise.
Non, loolu damay neex ci jeeg. Waaw.
Xam nga des fois dama bëgg jeeg boo xam ne des fois day def soirée sénégalaise. Waaw, soirée sénégalaise ci sa biir néeg.
Waaw.
Mooy ana bultu fii.
Déggoo Waly Seck?
Mooy ana moo yu neex yaa ngi ci téléphone yi.
Nee na Old time bébé di ma feccal cegin.
Barke
May dund lu neex, lan laay doyeeti leneen?
Lan ngay doyee leneen?
Loolu dafa neex.
Bëgg naa jeeg bu amee fit noonu. Jeeg ji fitu xeex ak goro, xeex ak njëkke.
Xewi na.
Toroxal sa jëkkër, toroxal sa mbokki jëkkër, surga yi ca biir kër ga, jarbaatu jëkkër yi ñëpp ŋaawu, xewi na. Jeeg du am booba fit. Jeeg du am fit, day sëy ni pat.
Wallaay.
Boole pat ak organiser di def ba mu baax.
Walla akale.
Waaye fit wi nga xamante ni si tarkalla masàllaa, bu sa jëkkër ne tëll nga ni tëll, nga xool ko màttu daal di piis, mu xool la xelam daal ni fër.
Dam ci old time.
Daal di dem, ah, daal di waat. Bëgg naa ko, dee leen ko def.
Waaw kay, sama yaay Booy déggal lii, xam naa ne wax ji nee naa la doyaluñ ci ba pare.
Daf maa neex.
Nee naa la bara ma jàppee temps rek fii.
Oh.
Daal di ko fii téye, mën nañoo dem fii ba suba ndax kenn doyal, waaye nag suñu waxtu dañoo dab. Dafa am benn mag mu baax mu daan taasu, daan ni paaka du rendi mag, jaasi du rendi mag, di fanaanoo waa ji soo ndeyam. Mooy rendi mag. Yàlla nañ ci Yàlla musal ci rendi mag te xiirtal ñu ci lu baax.
Dëgg la.
May bàyyi sama yaay booy rek mu daal di tàggatoo ak askan wi ko doon seetaan.
Amiin yaa rabbi. Sant bu baax. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sant bu baax, di jéggaluwaat, di jéggaluwaat. Xam nga bu ma tàngee.
Boo tàngee ba pare damay Duggaale sax ci biir waxtaan wi, Rama.
laay def bu ma tàngee.
Ñu bari dañ naan ma Rama lii di lank ci moom du karaw, du karaw, mees la. Pour nga leeral ñi lay seetaan, lii nee nañ mees la, du karaw.
Lan ci? Yow xanaa ñoom kon dugg ñu ci TikToku Rama.
Ba gis ko.
Ba gis ko.
Ba pare naan man lii mees la war a greffage, man leen lii karaw Rama la. Damaa bëgg nga décortiquer leen ko mu leer.
Eh yow nee ma fang ñu koy sangu fas.
Waaw.
Tarkalla masàllaa, der baa ngi nii. Karaw dong la nag. Diwu traitement yu baax yoo xamante ni si Rama koy jaay. Ku ko bëgg da ngay dugg ci TikToku Rama.
Jeex na. Boo duggee ci TikTok TikTok Rama docteur Jeeg gi rek di nga gis diw yeeg man diwit yeeg yu baax yi nga xamante ni mooy guddal karaw gi.
Di nga gis numéro bi. Waaw.
Man mi nga xam ne sama karaw gi dafa gàttoon.
Te du ruus ci sedd bi.
Léegi tubaarkàlla damay musóoru kese, bàyyi sama karaw noonu ci biir.
Di felaale.
Ndax Rama docteur Jeeg gi di feraale. Kon loolu leer na. Ah, Rama, eggaleel sa nuyoo, bu ko defee ñu daal di tàggatoo ba beneen yoon.
Waa, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan, di wax ni lépp lu ñu fi wax te mu déranger nit rek, ñoo ngi jéggalu bu baax a baax, di wax rek, xam nga rek accident làmmiñ moom tarkal la, yal nañ ci Yàlla musal. te bëggu Te bëgguñu ko, waaw, kosta ko day metti, te bëgguñu koo def.
Kosta ko day jafe.
Kon ñoo ngi jéggalu ñëpp, di leen joxaat dig daje incha Allah ba beneen Émission ñu ñëwaat defaat yu baax si kàttanu Yàlla.
émission. Waaw, loolu lañ leen indiloon tey. Li nga xamante ni nii nag mooy jeeg bu pànk ak jeeg bu am fit, moom lañ leen indiloon. Nee naa la saa su nekk rek ak Rama docteuru jeeg ji, bépp thème rek day daal di possible, ndax nee naa la dina ko décortiquer ba ñu koy seetaan ñëpp rek seen xol day daal di sedd. Saa su nekk nag nee naa la émission Jaljali bégal jigéen ñi, waaye nag di jàppale ñi moo leen fi tax a toog, waaye it léeg-léeg nga demek jeeg ji foo xamante ni da leen di neex moo ñu fi tax a toog. Kon ñu di leen bége, di kontaan bu baax a baax a baax. Nee naa la di ñaan rek sama rakk ji Ndey Faatu Ngom, yàlla na loxoom wér ci anango vax bi nga xamante ne moom la ma laalal tey, ndax nee naa lii mu ma ñëwal ñëw yéene la ba tax na ñëpp rek nee nañ waaw. Kon maa ngi lay gërëm sama rakk ji, di la sant, di nuyu nag képp koo xamante ni nii rek moo ñu doon seetaan ci émission Jaljali. Ñu leen di jox dig daje ba beneen yoon ak beneen thème, man ak Rama docteur Jeeg ji.